Yow it, est-ce que d'accord nga ci gis-gis bi nga xam ni moom la madame Aminata Touré am jëmale ko rek ci médiation pénale?
À 100%. À 456 742 fois pour cent, ni ma ci d'accord sax dafa ëpp. Alaaj, xam nga loolu sax, bu ñu toogee ba tey ji ñu naan d'accord nga sax, yabaate la. Ndax d'accord nga ne ñii nga xamante ne dañu leen jox xaalisu réew mi, ndax bu ñu koy delloosi dañoo war a dem gisee ak ñoom ne leen nàngam, ñu joxe dem toogi seen toog, wala dañ leen war a tëj ci kaso yi, jox leen de très bonnes leçons, ba pare soog ba pare mu ànd ak ñu joxe xaalisu réew mi? Toog fii naan d'accord nga wala d'accord loo, wala ñu toog fii ba un an après, sénégalais yi ñu toog naan ñu d'accord ngeen wala d'accordu leen. Ñii laaj ndax d'accord nañu sax dañoo yabaate bokk. Man loolu laa gis. Alaaj, lii nii, Ousmane Sonko ak sénégalais, c'est un contrat qui les lie. Contrat la, contrat. Déggoo ma de. Contrat bi, ñaar ñi ko seq, képp ku accomplirul sa wàll ci contrat bi, trahir nga contrat bi. Léegi nag contrat bi du lu ñu signé carrément. Mais non, du sax contrat. Ñoo xam nga naka lañ ko doon tuddee? Pacte.
Pacte.
Waaw, ñoom de pacte bi. Pacte bi am ay étapes. Bu ñu waxee ñu ne l'étape de Mbacké, le pacte de Kër Massar, c'était un mot très très fort. Le pacte de Kër Massar, le pacte de Mbacké, l'étape de Mbacké, l'étape de Kaffrine, la bataille de Kaffrine. Di wax ay mots, ñoom mots yi ñu doon wax. Ba ñu yegg si fii tey, lu fort la. Lu lié Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo gëm xeex bi ñu doon xeex ak projet bi ñu yëkkati. Bu doon contrat, ma ne c'est un contrat moral boo xamante ne sénégalais yi dañ ko am ak ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko. Di kenn ki nga xamante ne dafa ñëw yëkkati benn mbir, tuddee ko projet. Projet boobu jaral sénégalais yi tuur seeni bakkan, jaral ñu gàddaay ñii, mu jaral leen gàddaay, jaral ñu rey leen, jaral ñu def leen naka sudul noonu, def leen yeneen ak yeneen ndax gëm loolu. Léegi ñaar la: Ousmane Sonko bu trahiré boobu le pacte, du ko jikk. Sénégalais yi tamit bu ñu trahiré boobu pacte, du leen jikk. Ñaari mbir la. Ñoom li leen war mooy ànd ak Ousmane, gunge ko, bu wootee ñu ñëw taxaw, bu laajtee cotisation ñu cotiser, bu laajtee joxe seen bakkan, Yàlla bu mu amati ci àdduna, ñu joxe ko, bu laajtee yeneen ak yeneen yoo xamante ne c'est des efforts yoo xamante ne c'est le peuple moo ko war a def. Bu xeex jotee ñu taxaw xeex, bu set setal joxee ñu taxaw set setal, bu lekk gerte bañ koo sànni ci mbedd bi jotee ñu bañ koo def, bu bañ a ubbiti sa foos muy génn ci mbedd bi ñu bañ koo def, bu yeneen ak yeneen yoo xamante ne ak des ce sont des actes yoo xamante ne citoyen moo koy warloo, ñoom ñu def ko. Loolu moom mooy seen contrat. Contrat bi moom mooy ñëwal nga xeex. Boo xeexee ba ñu jotee ci réew mi, lépp loo xamante ne warluwaay la ba nga xamante ne ñun sénégalais yi war nañ koo warloo, dinañu ko warloo ba réew mi ñun mun koo teg ci raay yu normal yi. Sénégalais yi ñoom looloo leen war. Waaye Ousmane it li ko war moom mooy lépp lu mu diggee ak ñoom mu matal ko. Bés bu toogee bay xalaat ba naan nàngam kii nanu ko baal, wala kii nañu nàngam, wala kii nañu kii, wala kii diw sàngam na ñaan na ma, wala diw si kilifa sàngam ñaan na ma, wala diw naa ko kii, wala diw transhumé na, wala diw dafa nàngam. Waxuma la sénégalais yi, il aura affaire avec les sénégalais yi, waaye moom sax du ko jik parce que il aura trahi ce pacte. Donc ñoom ñaar ñépp, muy les sénégalais, muy Ousmane Sonko, amuñu choix. Personne n'a le droit de trahir. Ousmane Sonko n'a pas le droit de trahir les Sénégalais, mais de la même façon que les Sénégalais n'ont pas le droit de trahir Ousmane Sonko. Sénégalais yi nag ñoom, xam nga naka lañ koy trahir? Mooy bés jot Ousmane war a jël ay.
Ay ndogal wala jël ay décision yoo xamante ne da koy leer ne ça sera peut-être ci côté ñi nga xamante ne du leen arranger, ay décisions yu impopulaire, mais mu leer ko ne su ma ko jëlee, sénégalais yi dinañu taxaw ànd ak man. Te man gëm naa ne loolu dina am. Gëm naa ne heure bu waree tëj koo xamante ne leer na ne kii dañ koo war a tëj, bu ko tëjee, sénégalais yi bu leen waxee ne nangam ak nangam moo tax ñu kii war koo tëj. Waxuma sax mu war a tëj, mais justice war a tëj kenn. Bu ñu waxee ne nangam ak nangam moo tax ñu war a tëj diw, sénégalais yi dañ ciy ànd. Parce que kat dañoo xeex ba toll fii pour lan? Reddition des comptes. Mais Yàlla baax na ba justice ci boppam nee na yenn cas yi médiation pénale mënu faa am. Daouda Mine laa doon dégg sànq. Mu ne son professeur nee na yenn cas yi médiation pénale mënu faa am. Médiation pénale mënut a am ci nga jël l'argent du contribuable, les deniers publics, nga jël ko, luubal ko, lekk ko, dugal ko sab gafaka, dugal ko foo xamante ne waru faa dem. Foofu médiation pénale waru faa am. Dañ lay téegal, dañ lay dugal ci kaso bi. Bu ñu la dugalee ci kaso bi ba noppi, nga soog a fay li nga xamante ne moom nga warloog nit ñi. Ba pare ñu dóor la ci kaso bi. Pour lan? C'est une très bonne leçon pour ki nga xamante ne daf fee nekk ci poste boobu nga xamante ne kooku ci poste boobu la nekkoon. Bu ñu la deful teg la yoon, def la yu métti ba nga xamante ne dootoo ko sañ a dem jox exemple ñeneen. Ñeneen kat mën na noo defaat noonu. Mën nañoo toog. Supposons, je donne un exemple bêtement, benn Ngagne Demba Touré mën na ne ah kon kay ku luubal rek, dañ lay dóor un an ci kaso bi wala 6 mois, bàyyi la nga génn dem lekk xaalis ba. Mu ne noonu man li dina ne kon bàyyi ma luubal. Man li ma gëm mooy ñu réformer sunuy loi. Détournement de deniers publics nañu ko criminaliser. Détournement de deniers publics, ku ñu ci jàpp sab loxo, gàtt gàtt nga am 30 ans ci kaso bi. Yaa ngi may dégg? Instruction moom nañu ne détournement de deniers publics, instruction ba 10 ans lay durer, 10 ans. Bu ñu la jugé ba noppi moom, gàtt gàtt peine bi gën a ndaw mooy 30 ans. Parce que yow boo détourné loo xamante ne c'est public, yow reykatu nit nga. Wala sax yow yaa gën a riis reykatu nit.
Criminel nga moom.
Benn nit bi ki dem xeex ak Silla wala xeex ak Vito, jam ko paaka mu dee, kooku benn nit la rey. Waaye koo xamante ne argent boo xamante ne dañu ne dañ cee war a jënd matériel yu dialyse, wala ñu jënd ci matériel boo xamante ne pour ñi jabet la, wala ñu jënd si ceeb boo xamante ne dañ koy yóbbu ci orphelinat yi wala nangam, nga ne ko tungaañ dugal sa nangam. Ka war a jabet wala ka ñëw dialyse ñëw fekk fa machine jaaree fa faatu, yow ñaata nit ngay rey? Mais dañ ko war a criminaliser. Man je suis tout à fait d'accord avec ça. Léegi nag ñoom ndeyu mbilli yi nga xamante ne ñoom ñoo fi indi seen projet ne bés bu ñu faloo, bés bu ñu faloo, képp ku jëloon xaalisu réew mi di nga ko goqi. Opération goqi lañ doon wax. Moo yi ñu doon utiliser yëpp mu ngi ci sunu bopp yi. Benn génn gu fi. Bu ñu fexee ba ñuy goqiwuñu xaalis bi, bu ñu fexee ba ñuy rendre ñu deniers publics yi, bu ñu fexee ba ñi nga xamante ne dañoo jël alal réew mi tëjuñu leen ci kaso yi, ils auront affaire avec les Sénégalais. Léegi nag à eux de voir ndax ils vont choisir de faire plaisir à ñenn ñi leen di ñaan wala nangam, wala ils vont vraiment choisir de respecter leur parole. Soit da ngay respecter sa parole, parole bi nga xamante ne moom nga joxanteeg Sénégalais yi ba tax ñu dem ci élection yi, ba tax nga ne leen voté leen ñu voté, ba tax nga ne leen diw moo voté leen moom votel ko, ba tax nangam ak nangam. Soit nga ñëw arrivé au pouvoir di def yëfi sénégalais. Waaw, ñi naan la kii, ñi lay woo fii médiation fii, kii fii, kii di transhumé fii, kii di nangam fii, et on n'est plus dans cette terre. On a vraiment confiance. Ousmane, in fine, kenn la am ku muy rendre compte. Xam nga mooy kan? Le peuple sénégalais. Ousmane ba ñu ko diaboliser, peuple bee taxaw. Ba ñu ko diaboliser ne salafiste la, peuple bee taxaw. Ba ñu ko diaboliser ne rebelle la, peuple bee taxaw.
Ça c'est vrai.
Ba ñu ko diaboliser ne daa violé, peuple bee taxaw. Nañ ma baal. Ba ñu ko diaboliser ne bu faloo gàmmu dootut am, màggal dootut am, peuple bee taxaw fexe ba Këru diine yëpp moo fa nekk majoritaire, moo fa gagné. Ba ñu ko diaboliser ne bu faloo day xawma lan soirée dootut am ak lu ne. Peuple bee taxaw. Ba ñu demee ba fin bi, peuple bee ñëw mu ne ba ñu ne ko sa candidature sax mënta jàll, peuple bee ñëw taxaw ne ko koo ñu jox sax ñun ñu falal la ko, booboo gën a dee. Léegi waxtuñ ñu yow de, waaye tànnal ñu kenn rek, boo ko tànnee ñu fal ko. Kon in fine moom kenn rek la am ku muy rendre compte, mooy le peuple sénégalais. Kenn dong rek la Ousmane am ku muy rendre compte ci àdduna, mooy le peuple sénégalais. Moom la signé contrat, moom la signé pacte. Peuple booboo ko fekk Mbàkke, peuple booboo ko fekk Kër Massar, peuple booboo ko fekk Bignona, peuple booboo ko fekk Kaffrine, peuple booboo ko aar ba ñu koy ba muy uy ji, peuple booboo ko génnee kaso ba ñu ko takkee, ba ñu ko tëjee, peuple booboo ko falal Bassirou Diomaye Faye ba ñu ko tëjee. Kon arrivé ca cappaandaw la, peuple boobu kese la Ousmane di xool li leen war wala décision yi nga xamante ne moo war ci ñoom, mu koy doxal, te on a espoir.
Gay da nga anniversaire tey.
Anniversaire u ma ni moo ma jaaxal man, kenn xamut lii lan la. Kenn nit dof laa gis mu may yónnee nii message naan ma joyeux anniversaire. Lépp ndax soxna Mariama Gaye, xaw ma Rema Gaye. Rema nee na ma par force le 24 mooy sa anniversaire.
Moo tax mbir mi jaaxal.
Moo ma jaaxal man mii.
Léegi gis naa ci commentaire.
Waaw.
Anniversaire réew mi la.
Waaw.
Anniversaire ñëpp la.
Rema Gaye nee na ma par force le 24 mars mooy sa anniversaire.
Nangul rek.
Nangu naa de.
Waaw, nangul rek.
Damaa jékki-jékki gis message ci dof nii naan bro happy birthday, yow kii da ci nga ne.
Daf la ko doon defal benn punchline quoi.
Sama anniversaire le 20 septembre.
20 septembre. Alors Gaye, Waly Diouf Bodiang keroog aussi dafa doon def benn conférence bu ñuy xamal ni après interprétation wu loi d'amnistie bi, lu ñu ci war teg mooy dissoudre parti bi di APR.
Mu ne dañ ko war a dissoudre.
Waaw.
Waa, xam nga Waly moom politicien la.
Waly Diouf Bodiang.
Waaw, Waly Diouf Bodiang politicien nga dem maami dofu politicien la. Léegi moom am na lu mu tudd ci lu mu tuddee boppam. Nee na il est un patriote radical. Yaa ngi may dégg? Waaw, may profité di nuyu Fat Sow foofu lee ca Kër Massar. Waaw, moom lañ doon sargal démb foofu lee ca Kër Massar. Waly Diouf teewoon na fa. Nuyu naa ko bu baax.
Très bien.
Yaa ngi may dégg? Waly moom nee na moom il est un patriote radical. Léegi Waly nag moom tamit, xam nga ba mu ñëwee ba tey mayuñ ko dara. Moom ñi nga xamante ne ñoom ñooy journalistes yeeg, waaw, ñoom ñooy chroniqueurs yeeg, ñoom ñooy économistes yi, xaw ma lan, ñoom mayuñ dara Waly Diouf Bodiang. Waly du leen may dara. Ah, ñoom gatsa gatsa gi ci ñaar lañ ko nekk di continuer. Ci Ousmane Sonko ak ci Waly Diouf Bodiang. El Malick xawoon nañ ko laal fan yee, waaye dafa mel ni teg nañ ko. Waaye ñoom daal daa mel ni Waly Diouf Bodiang daal ak Ousmane Sonko am na lenn loo xamante ne ñoom mënuñoo gis lu baax lu jógee ci Waly, mënuñoo gis lu baax lu jógee ci Ousmane. Léegi Waly it tolluwaayam ci Ousmane Sonko nit ñi xam nañu ko. Parce que buñ ne la moom mooy responsable sécurité Ousmane Sonko, kon war na noo xam jege gi nga xamante ne jege na ko Ousmane. Léegi li Waly dund tamit ak waa APR, li mu war a dund, li mu dund, loolu c'est un passé récent. Ci sunu ginnaaw la ne, matut 10 ans, matut 5 ans. C'est juste des mois derrière. Tëj nañ ko fi. Tëj nañ fi 1400 jeunes am. Takkal nañ leen ay bracelet électronique.
Moom Waly bokkoon na ci.
Takkal nañ leen ay bracelet électronique. Bokk nañ ci parti boo xamante ne bañ fi toogee rey nañ fi 80 et quelques personnes. Du dëgg? Léegi beneen mbir, médiation pénale boobu sax. Alaaji, ku ñuy médiation pénale day fekk nga nangu ne yow yaa def. Voilà. Mais munoo toog ñu ne rapport Cour des comptes nga génn di ruube. Ñu naan nangam nga génn di ruube. Ñu naan nangam ñu génn di ruube nga ba pare nga bëgguñu médiation. Kenn du la médiation wala. Ku médiation day nangu ni maa def ba pare jéggalu naa affaire yooyu noonu, ñu soog la médiation. Mais ku nanguwul, koo xamante nanguwul.
Ma ngay ruube, nee na dañ koo nekk di sosal, nee na dañ koo nekk di nangam kay. Lu muy luñ koy médiation, luñ koy defee médiateur. Nañu ko bàyyi mu dem ci kanamu juge ba juge ba juge. Ku nanguwul kay ne moom moo def, koo xam ne nanguwul ne moom moo def, dañu lay wax ngay ruube, di bind ay texte, di garaaw garaawlu, di def ay yëf, di bind ay publication, di def ay yëf, comme kay yow nangu woon ne yow yaa def. Ku nanguwul ne yow yaa def kay, looy demee uti ku la defal médiation? Voilà.
Mënta nekk moom, franchement.
Waly Diouf Bodiang, Waly c'est un politicien. Moom ñii ba ñu ñëwee dañu leen doon saaga, di leen tëj. Ba ñu nekkee ñoom opposition, Waly nekk chef sécurité bu Ousmane Sonko. Dañu leen doon saaga, di leen tëj, di leen rey, di leen dugal ci kaso yi, di leen def lu ne. Di génnee seeni kër, di génnee seeni nangam, di génnee seeni lii, di génnee seeni dëkk ak seeni nangam, seeni soxna ak seeni lu ne. Mais ba ñu demee ba falu, au lieu ña doon def loolu am xel ne peut-être sax pouvoir moom moo nekk ci. Ñun ñoo nekkoon pouvoir, léegi perdre nañu pouvoir, nañu bàyyi mu sedd. Bàyyi ñii ñu doxal, ñun ñu dem defi lu ñuy def, xaaraat ay élection ñëw. Mais noonu dañ ne ñoom dañuy nekk ci opposition bu radical. Léegi opposition bu ne radical moom day face pouvoir bu radical rek. Opposition bu radical, pouvoir bu radical. Léegi nag pouvoir bi, xam naa ne Waly moom bu nekkoon ci yenn yi, comme moom DG au port la nekk. Bu nekkoon peut-être ay ministre de l'intérieur wala ay ministre de la justice wala genre yooyu nga xamante ne sa radicalité day feeñ, dafay feeñ.
Boobaa tas na ko.
Waaw, xam naa peut-être bi gars ñi dinañu nàngam. Mais comme DG au port la ne, te foofu mënu faa wane radicalité am.
Déedéet.
Fi muy mën a radicalité, fu muy mën a wane radicalité am rek, moom moo nekk bu taxawee peut-être ñu dajalee ndaje yoo xamante ne waa Pastef fa ne, ñuy waxtaan seen waxtaan, moom muy wax gis-gisam. Te c'est juste des paroles politiques, gis-gisam la. Ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci opposants yi. Opposants yi nga xamante ne c'est des gens yow xam ne yow parfois tu penses que ne c'est des gens qui sont toujours au pouvoir. Yow doo comprendre ndax ñii dañoo perdre pouvoir bi carrément, wala ñoom ils sont assez virulents wala trop virulents sax. Ils sont toujours dans la manipulation. Ils sont toujours dans le dénigrement. Ils te profèrent parfois des insultes. Ñoo ngi noonu. Mais après bu ñu demee ba loi bi jàll, ba ñu loi d'amnistie, ba interpréter loi d'amnistie. Loolu parti bu ñuy dissoudre rek, parti bu ñu dul dissoudre, loolu c'est des paroles politiques. Waaye la ñuy dissoudre rek, la ñu dul dissoudre, nanu ko bàyyee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk vraiment ministre de l'intérieur ak wàllum justice ak yooyu. Ñoom dinañu xool nag bu boobaa ku nekk sa taxawaay lan la ci xew mi. Incha Allah on saura juger. Mais Waly moom, c'est des paroles politiques qu'il est en train de dire. Te il a raison de le dire, parce que comme ñee ils sont radicaux, moom tamit il doit être radical. Ñee bés bu ñu yolomalee, moom tamit mu yolomal.
Mu yolomal.
Mais comme ñii yolomaluñ, bàyyiwuñ, ña ngay dal seen kaw, ña ngay def lu ne. Moom tamit mu wan leen ne dinaa dal seen kaw, dinaa def lu ne rek.
Exactement.
Mbay.
Alors Momo, yow it, est-ce que jàpp nga ni waaye lu mu wax jëmale ko rek ci APR, que ni après bu nu amalee li nga xam ne nag moo di interprétation loi d'amnistie le 2 avril, lu ñu si war a toftal mooy daal di dissoudre parti bi di APR?